Jërë ngeen jëf. Mbalaanum kiir laayu Khalifa Sall mi ñu bëgg a ñori, L'Observateur moom xëy na ko sàngo. Immunité parlementaire bu Khalifa Sall moom la yéenekaay bi di waxtaane. Immunité parlementaire bi wute wute ki jolloole ci ni ko journal bi bindee, ne fu mu romb rek bàyyi fa coow. Immunité à problème, ne dañu ne woon kii di Khalifa Sall atte ko soxlawul ñuy dindi immunité parlementaire am, ndax ba ñu koy jàpp muy am lante ak yoon, booba fekkagul mu dégg honorable député, maanaam booba falaguñu ko député. Tey ji procureur de la République taxaw di sàkku ñu dindil ko immunité parlementaire bu Khalifa Sall. Loolee L'Observateur nañu li muy wane moo di bari na yu woroo ci immunité parlementaire bu kii di Khalifa Sall. Avocat yi koy layil moom honorable député Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, ne ñu gannaaw léegi dem nañu ba nangul Khalifa Sall mbalaanum kiirlaayum député, war nañoo xam ne téye gi ñu ko téye ci kaso bi tegeewul ci yoon, nañu ko bàyyi mu ñibbi ci leen ci ak njabootam. Le Témoigné nañu mbiri Khalifa Sall fi ñu tollu tembe yaar rek moo ca mën a am. Benn moo di injustice wala contradiction, di wax ji yanuwul maana, ndax justice sub Sénégal bi ne woon Khalifa Sall mënu fee wax waxi immunité parlementaire ba taxoon recours bu avocat yi déposé ñu delloo leen ko. Tey justice boobee moo taxaw nangu ne la mu waxoon amul, la mu doon bañ am na. Khalifa Sall am na immunité parlementaire, dem sax bay sàkku ci ñu dindil ko ko ngir ñu mën ko àtte. Le Témoigné nañu kii di maître Ciré Clédor Ly, bokk ci avocat yi Khalifa Sall yi, dégg nañu ko démb ci Télévision Futurs Médias, mu ne ñoom avocat yi noppi nañu ngir dem ci ab layo, waaye loolee bu amee it na waa réew mi yëpp xam ne ci ay caaxaan ak maatay ak jaay doole ci la ñu téye Khalifa Sall. Réew mi Quotidien nañu wax ji waral coow li, maître Sidiki Kaba moo ko fi waxoon ba muy doon ministre de la Justice, moo ne woon Khalifa Sall ak i avocat mënuñoo wax waxi immunité parlementaire, ndax moom Khalifa Sall ba ñu koy jàpp booba kenn defagu ko député. Yéenekaay bi nañu ni procureur de la République doxalee tey dem ba saisir Assemblée nationale ngir ñu ñoreel ko Khalifa Sall, loolu mooy wane ne procureur bi falang na waxi maître Sidiki Kaba ja. Enquête dina kay di laaj tey bu ñu demoon ba tollu ca nees koy doxalee commission ad hoc bi ñu bëgg a taxawal ngir mu déglu Khalifa Sall. Commission boobee bu taxawee ndax dafay dem ca kaso bu Rebeuss déglu fa Khalifa Sall am déet? Les Échos nañu commission des lois ba ca Assemblée nationale danañu ci daje tey ji ngir xool nu ñu doxalee procédure bi. Waaye Bamba Fall, maire bu Médina, bokk ci jegeñaale Khalifa Sall yi, nee na wax teel mujj rafet. Ku yaakaar ne Khalifa Sall dana recevoir ay commission ad hoc ci Rebeuss, xamal ne dóor nga sa loxo ci ëkk. Ay avocat mit moom Khalifa Sall, yéenekaay bi nañu bind nañu ab bataaxal Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, di ko ca xamal ne li fekk libéré wuñu Khalifa Sall duñu nangu kenn di ko audition. Sud Quotidien nañu immunité parlementaire bu Khalifa Sall gi ñu bëgg a dindi du yombe noone, ndax opposition bi sax ñoo leen ci dul bàyyi taxaw tubaylu Khalifa Sall, loolee la ñu nar. Honorable député Déthié Fall bu parti Rewmi ne waa Sud gannaaw léegi nangu nañ ne Khalifa Sall am na immunité parlementaire, nañu ko libéré nu mu gën a gaawee. Député El Hadji Issa Sall bu PUR nañu ñun député yi ñoo war a jël suñuy responsabilité, taxawal ab commission ad hoc nu mu gën a gaawee ngir ñu dakkal topp gi ñu topp Khalifa Sall. Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly ne xët mu njëkk Sud Quotidien: man li may ñaan sama moroomi député yi moo di ñu bañ a woote lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall bi bu ñu ca yeggee. Walfadjri xëy yegg ak ñun ci di ñu leeralal li état bi di ragal ci siisma bu Khalifa Sall. Abdoulaye Wade mu dóorub xaftaanam teg ci koppateem, toog tey journal Direct Info di ko jàng. Photo boobee la Direct Info xëyee. Njiital Direct Info di Pape Diogay Faye moo seeti woon démb njiituram Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi nañu ba ñuy waxtaane tolluwaayu réew mi ba yegg ci mbiri président Lamine Diack, Abdoulaye Wade ak li mu ca wax moo waral journal bi di laaj ndax góor gi du dugg ci mbir yi doon ca partie civile. Président de la République di Macky Sall, Soleil national nee nañu ca ndaje mii di séminaire gouvernemental teñ ko doon amal démb ca palais de la République, sàkku na fa ci ministre mi ñu gën a organiser seeni méthodes tey dox ci gouvernance gu tënku ci ay résultats. La Sénégal nañu li président Macky Sall sàkku ci ay ministre am yamul ci loolee rek. Nee na leen léegi bëggatut a gis ci gouvernement bi benn ministre buy sol lu xàññaaral, na ñëpp di sol ay costume yu sombre wala ay grand boubou yu weex.